Buzz genre yooyu noonu.
Kooku moo ko dugal.
Ba pare Bamba, man lu ma gën a yéem ci affaire yi, lan moo tax à chaque fois bu ñu nee jàpp nañu ay góor jigéen wala lesbienne, ku ne taal sa panel di talli ndalli di wax góor jigéen dañ leen a war a taal, dañ leen a war a rey, dañ leen a war a taal, dañ leen a war a rey.
Di
Mais nga dégg ci koo xam ne célébrité sénégalais yëpp xam Nga ne yow kii du ci bokk, du moom.
Nga ne du ci bokk.
Ku wax ñu taf la yàllee la. Man mi démb fu ne lañ ma taf, yàq ma lu ne, ndax la ñu ne diw, ndax diw la, diw ma diw waru ko nekk. Déedéet, dégg li ma waxoon ci dëmm laa wax ci góor jigéen. Dañuy julli, dañuy jàpp, dañuy dem fépp. Am na ñu ci gis ñu dem Màkka na dëmm di def, di julli, di jàpp, di lépp, te heure maase bu jotee mu maase. Cher humain, parce que loolu moo fi am ci. Kon lan moo tax kuñ daan taalal panel te am na ndaw soo xam ne jigéen la, koo xam ne mi ngi ci live yi démb, ku taal live woo na la, ñaan la njekk. Loolu pour lan la?
Waaw, artiste.
Am na koo xam ne ci artistes yi, ku taal live bëgg a wax, woo na la, ñaan la njekk, ne la coupeel képp ku taal live.
Parce que bu jëmee kaw musiba.
Dégg li ma la wax? Déedéet, waaye dama lay wax dëgg rek, parce que lii nekkul góor jigéen kase ya nga daan dégg. Musuñu wax arrestation góor jigéen ba boole ci li nga xam ne mooy VIH.
Exactement.
Parce que dafa am lu mu àndal. Bu doon yàgg nañu jàpp ay borom ñaari tur, ñuy wax naan ni, mais lii dafa ànd ak loo xam ne c'est très dangereux. Parce que VIH la ñu am ba pare, ñoom nekkuñu benn koo xam ne ay bisexuel lañ, parce que koo ci dégg am na jabar. Dañuy utiliser jigéen, dañuy utiliser góor.
Waaw, loolu
Parce que dañuy am jabar, dañuy am gel, ba pare dañ koy dundaat feneen. Ba pare sëy yooyu ñuy sëy, dañuy sëy te protégé wu ñu.
Xam nga.
Léegi nag da wàllu ko sa jabar, wàllu ko sa doom, am sa gel te macha Allah, parce que ku ko xool te jekkaa jak coofe ga, tubaarkàlla, macha Allah. Jibi moom boo ko xoolee ay vidéo wallax ndiku na ba sonn.
Waaw.
Jibi moom.
Moom laa wax sànq.
Jibi moom boo xoolee ay image am, xool ay vidéo am, am na ci boo xam ne sax démb laa dugg TikTok gis ko. Mais Pape Cheikh, lu ñuy wax loolu, nañu méfier ci loo ki door, nañu méfier bu baax. Lan moo tax démb sénégalais guddi gi yëpp ñu fanaanoo di wax nit ñi du dëgg, nangam ak nangam? Lu tax te boon ci waxee xale buñ jàpp Kër Massar wala góor jigéen dañ leen war a taal. Léegi Cheikh Fall mi nga xam ne moom xamuñu ko woon te defoon ko Kaolack, ba ñu ko jàppee taal ko.
Taal ko. Oh.
Mu jur coow, jur wax. Lan moo tax célébrité boo xam ne Sénégal yaa daan toog di jàkkaarloo kilifa diine yi, yaa daan toog di jàkkaarloo ñu naan xaala woo xaala rasulilaay, ba am na loo xam ne ci weeru koor la amoon.
Dëgg la.
La daan am te weeru koor la Yàlla leeral, moo lay wan ne Yàlla mënoo koo tooñ ba pare di ko mbëlee. Parce que am na loo xam ne tey bu ñu nee bientôt am na bërëb boo xam ne tey ay kilifa diine ñoo fa daan nekk, ay nit ñoo xam ne ay taalibe Sëriñ Touba, ñuy waxtaanee ay yenant bi, di waxtaanee jaar jaare mag ñu baax ñi. Ay kilifa lañ fa daan invité, di maye ay kër, maye ay bile biye Màkka.
Wallaay.
Tey kilifa yooyu bu ñu xamoon ne kañ daan toogal ak lu ñuy wax ci borom ñaari tur, soo dëgganteeg ñoom tànk 40 jours, loo ñaan Yàlla suñu borom di la ko may. Imaginer kilifa mag, kilifa ji daan toog. Loolu c'est très dangereux. Mu ñëwaat ci weeru koor bi, mbugal bii tey jii taxaw wàcc ci kawam, kon moo lay won ne Yàlla mooy kun fa yakun.
Tàngoone ci côté bi ñu doon tourné di xelu sénégalais yi démb. Je rappelle que affaire xaalis daf ciy juddu démb pour tourner mentalu sénégalais yi, parce que gis nga ni diggante 17h ba 19h, Sénégal yëpp dañoo commencé bind seen statut yi. Man gis naa ñu bëri ñu ne non, du Pape Cheikh bi dugg na fii, génn na fee avant communiqué bi di génn. Loolu sax gën a poussé waa brigade ba ñu génne communiqué ne exactement Pape Cheikh animateur de télé la. Xaalis daf ci dugg. Am na aussi ay influenceurs yoo xam ne heure bu ñu taalee bëgg a wax, maanaam dénoncer homosexuel, dafa am artiste bu jigéen bu doon woote naan non, bu leen ko def, bu leen woote, du moom, et cetera, et cetera.
Woote di wax yooyu.
Affaire xaalis aussi dugg ci yeneen artistes yoo xam ne dañ la jox xaalis ne la non, bindal sa communiqué, du moom. Ngoone am na audience, am na lii, leneen ak leneen, mais am na yoo xam dëgg yoo xamante ni mënoo koo suul.
Bamba.
Démb def nañ lu ne.
Mor Mbaye Cissé du waxantu.
Mor Mbaye Cissé, bien sûr.
Waaw.
Mor Mbaye Cissé rek sama waay.
Ak odeur boobu du waxantu.
Mor Mbaye Cissé du waxantu de, maa ngi koy nuyu. Bu baax Mor, mais respect.
Waaw, alors li ci ëpp solo mooy Mor Mbaye Cissé d'ailleurs daf ko jëlee sax ci journal Libération. Mor information moom, Mor Mbaye Cissé moom déjà il n'est même pas à Dakar. Mor Mbaye Cissé.
Il est partout.
Touba.
Mor Mbaye Mor Mbaye Cissé nekkul.
Il est partout. Mor mënoo xamoo foo koy identifier.
Nekkul Dakar, non, nekkul Dakar sax, il est basé à Touba, foofu la toog. Foofu la toog, mais Seneweb lay bind. Mais quand même lépp lu mu ci bind dëgg la, mënoo ko wedd, parce que démb sax d'ailleurs ci journal Libération la ko jëlee. Journal Libération. Mais nit ñi choqué gi ñu choqué, c'est-à-dire que pour wax la nit ñi choqué gi ñu choqué, man info bi xam naa bokk naa ci ñi ko njëkk a partagé, su ma ko njëkkul partagé ci démb ci Sénégal. Mais parce que ki nga xamante ne bii su Mor Mbaye Cissé bindee, une minute après moom capturé na loolu.
Waa ji capturé ne bind Mor Mbaye Cissé yi, moom ci boppam fan si Pape Cheikh Diallo la, il est très choqué ba mënu ko publier.
Trop.
Mu yónnee ma ko ne ma mais man booy lii laa gis tam lii ñeme ma ko sax.
Détails yi Mor Mbaye Cissé moo détaillé.
Non détaillé.
Enquête kay nu ñu ko waxee Libération. Bind na 14 ñun jàpp. Mais Mor Mbaye Cissé moo détaillé.
Bien sûr, Mor Mbaye Cissé.
Tur yeeg yooyu bu génnee yooyu article Mor Mbaye Cissé bi ñu bari moom lañ reprendre. Dinaa jaare ci loolu nag Bamba wax li ma tiital. Mu bokk ci wàllum VIH bi. Parce que Bamba ku wax banquier wax koo xam ne nii man na mënal na dara boppam.
Dëgg la.
Te it waa ji jantal la. Te ku ne xam ne ne xale jigéen ñi Sénégal yi dañoo bëgg xaalis. Ku wax Pape Cheikh Diallo wax koo xam ne ku am ay fans la. Ku nit ñi bëgg la. Te ku nekk xam na ne tamit loolu moom jigéen ñi suñ la bëggee mën nañ ci yow lu bari. Bamba nag foofu nag fi ne mooy kaa mooy xale yi jigéen yii di taxawaalu ci dëkk bii. Képp koo xam ne ni yow leer na la ne yow yaag ñii mas ngeen a séq lënte mbaa 14 yii.
Ñu fanaanoo jooy de.
Am na koo ca xamoon.
Dëgg la.
Booba moom nga gaaw ci na mu gën a gaaw. Parce que jigéen ñi bu fekkan na nga baal ci manqué wu ma leen respect. Su doon dañoo fidèle, kenn du tiit parce que da nga naan diw rek laa nekkal.
Dëgg la.
Mais l'infidélité bi nekk ci dëkk bi, Bamba ma ma jaaxal mooy da ngay jóge ca diw woo diw ne ko maa ngi ñëw. Amaanaa sax léegi da ngay gis couleur yaa ngoom da ngay taxaw rek réglé ko fii pare jàllaat ca keneen réglé.
Cak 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 cak.
Cak cak. Am na ñoo xam ne barke alxuraan sirab cak cak la ñu yor. Bu fu ñu dem dóor fa cak cak jàll jëman keneen cak cak. Léeg-léegi benn cak rek lay doon nga jàll, léeg-léeg ñu def ko cak cak. Waaye dama ne li ma ci gën a jaaxal tiital ma ci mooy xale yi jigéen yi ci dëkk bi nga xam ne xaalis jaral na leen lu ne. Ku nekk xam ne ne Sénégal fii bu golo yi bu doon xaalis ci kaw garab yi la nekk, golo yi la ñuy seet. Li ci jafe-jafe bi nag mooy tey ñi nga xam ne kenn xamuñu ko nag ñoom te ñoom seen li leen tax a jóg mooy wàllaate ko. Xam nga ki ko am te xamu ko. Waaye kii nag da di moom li ko tax a jóg mooy wàllaate. Da koy jaral mu xëy Kaolack, gonti Jurbel, fanaani fa Ziguinchor, Dellusiwaat Ndakaaru.
Loolu bon la.
Non, parce que dañ lay noté. Li ma dégg mooy yow soo paree information yi da nga koy yónnee sa kilifa ga pour transfert bi mën a ñëw.
Ah bon?
Waaw, dégg naa ci loolu. Léegi nag ñooñu mooy musiba mi Bamba. Te nag gone yi jigéen yi tàmm nañ ak xale yu góor yi fa moo xam ne nii am na ñoo xam ne duñ sol mbaxana. Loolu dañ koo xas ba tàmm bëgg lu bët.
Bu ñuy fubal li
Bamba nag yéen ak actuellement tamit ñi fiy doxaan. Jamono ji moom bu kenn duggati ci loo xam. Bamba nañuy sol dàll yi tànkam neen wóoratul. Youssou Ndour woyoon na ko bàjj bi.
Maîtresse yëpp tiit nañ.
Maîtresse yi barke non ci musiba lañ ne de, parce que gis nga sax ñun da di xam nga ñun wax nañ Pape Cheikh Diallo tur wu mag la am. Wax nañ Djiby Dramé tur wu mag la am. Bamba lii li ma ciy dégg. Barke alxuraanul karim, enquête bi bu fekkee dañ koo continuer Bamba. Dinañ xëy ñun Sénégalais yépp kenn ku ne du nuyu sa morom toog ngir sa gàcceeg bopp yow.
D'accord.
Bu ñu paree daal nañ jóg si giwén yi.
D'accord. Tu as fait beaucoup de révélations, Ngom Talif. Alors,
Ñuy tas dina bari de.
Continuez quand même à liker où que vous soyez. Donc, bës leen lii di j'aime. Bu ko defee ñu ñëw léegi léegi ci yeneen info yoo xamante ne bii c'est par rapport ak lii di jotaay bi, parce que luñ ci joxewul rek vraiment tey jëlee du ngeen ko gis fenn fu dul ci Feeling Dakar. Merci Aminata Thiandoum, yéen ñi ne ci commentaire yéen ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Alors voilà, Bessel, ñu ñëw ci.
Bamba, doguma la Bessel. Dafa am lu ma gis léegi nii mu may ma inspiration Bamba. Est-ce que état Sénégal du ñu jël décret ne léegi test force force force?
Ñëpp def ko.
Te Mooy dëgg de.
Ñëpp dem def test. Bamba, lii mu ngi Bamba feebar boo xam ne bu la dalee kenn mënu ko faj.
Bilan général.
Nga war a dem xëy takk jabar ki nga takk xamoo ko, ngeen war a sëy am ay doom. Bamba, il faut ñu wax ñu dem transfusion sanguine la xawma fan. Ñëpp defi test parce que lu épidémie dugg ci réew mi.
Ba pare Da ngaa wax sax lu am solo Ngom, parce que démb dama bi ñuy wax ci affaire bi ma ñibbee ba ay 3 heures dama seetaanaat bi ma jógee xew bi ay interview yoo xam ne, parce que ñu bari dañu yaakaar ne VIH bi ci wàllum njaaloo la.
Épidémie.
Am na ñoo xam ne defuñu njaaloowuñu, mais wàll nañ leen ko si seen i borom kër wala seen i jabar ci ay loo xam ne infidèle. Gis naa ci femme boo xam ne dafa taxaw posé nangoo wax te jëkkëram bi muy jógee tukki di ñëw ci dëkk ba mu nekkoon tey moo ko indi, moo ko wàll te xam na ko, te xaritam bi nga xam ne moom moo xam ne kii am na ne porté na zéro positif la, moo taxaw wane ko wax ko sa jabar, te boobu ëmb na ci ba am ci ay doom lor ko, te waa ji fu mu toll nii gaañu na.
Oh.
Te ndaw si dem na ba nga xam ne mbir mi sori na ci Yàlla, suñu borom moo ko dimbali ba dernière doomam bi nga xam ne bi mu jot a ëmb kooku moo ci sauvé. Te imaginel am na feebar bi, imaginel boobu i ñaan i ñëñati nga am VIH Sida ba pare nga ñëw wàllu ko sa jabar ji nga xam ne da ngay seel koo xam ne toog na xaar la presque 7 ans di la xaar, yow nga njël si dëkk bii nga mën koo wàll loolu ba kooku tey du dundee loolu ak ay njabootam am ñu ko ci jot a am ak ñeneen.
Waaw, parce que suñ ko xamee
Imagine loolu, parce que dañu yaakaar ne ci njaaloo bi la ñiy jaay seen bopp, ñiy dund wàllum lesbienne, ñiy tudd dund wàllum ñaari tur. Du loolu. Pare yenn saa jigéen a ngi toog fidèle, toog ci këram di sëy, fekk góor dem ne léegi nga ñëw indil ko ko. Góor toog yor jabaram, toog fidèle, jabaram dem indil ko ko, parce que feebar boo xam ne feebaru njaaloo la, Yàlla moo leen ko nattu. Nasaraan si ñu ngi tëju ñaata at di lijjanti, mënuñu am garab bi, nattu la.
Xam nga Bamba, Libi bilaay doguma la bese Libi lii dafaa amoon ban am fa ñoo xam ne condamné na leen, tëj leen, muy am ay infirmiers yun gi ñu ne dañoo ñëw fekk ay xale yu bari ñu contaminé leen.
Ok.
Réseau bi Bamba lu yàgg la. Français yi lu leen tiital ba nu jokkoo ci ak Sénégalais yi di ko liggéey. Bamba, li yàgg na ci réew mi, te am na ci koo xam ne Bamba depuis 2008 ba léegi mu ngi ci métier bi.
D'accord.
2008 ak léegi nag Bamba, 2018, 18 plus xaw ma naan 17 ans wala 16 ans, 18 ans, 18 ans sax.
Ku si takkati ku ci takkati Jabar, àndal ak sa jabar dem dépistage.
Loolu Bamba, ki nga xam ne mu ngi ci métier mi pendant 18 ans.
Ku ci ànd ak sa jëkkër takk dama def
Ki nga xam ne ki nga xam ne nii mu ngi woon ci milieu boobu Bamba pendant 18 ans wala 17 ans, te amaanaa moom nekkoon na ci amee feebar bi. Bamba, jamono jooju ba léegi ñaata xale jigéen nga ko wàll? Te tombé gone yi bëgg la di la topp waxtu wu nekk. Ah baax na.
Ba pare sida genre tueur silencieux la rek. Mën na nekk si yow ay 20 ans de du manifesté wu. Moom buy manifesté fekk na yow jax jeexal nga.
Comme cancer.
Waaw kay, comme genre la buy manifesté fekk jeexal, mën na nga ko dundaale VIH bi ak ay 20 ans yooyu te du gaaw a manifesté wu.
Kër yi dina yëngu.
Ba pare Bamba da cee bëri de, woykat yeeg artistes yeeg yu ci bëree bari bari tey nga dégg leen fii. Mais mbir mi buñ ko toppee bu leen loxo dina gémmiñ de.
Bu ñu woo
Moo tax ne la ñuy wiccaxu lañ ci daan taamu, waaye borom grand boubou yi, borom dara yi, borom koppati yi, jaajëf wala boogi ñiy entraîné ba ceene.
Dëgg la, ñoo dañu am vice bi en fait.
Kon ñi wiccaxu dañ leen a yab rek mais.
Ñii wiccaxu, ñii wiccaxu, ñii wiccaxu mooy ñu ndaw ñi, liir yi. Muy lii mooy liiru Bil Barka Ndiaye mooy ñii wiccaxu.
Débutant.
Mooy débutant yi nga xam ne ñoom dañu am vice di wane ne lii laay dund, te vice boobu ñuy wanewu di wiccaxu parce que dañuy wane ne sëkk nañ koo kilifa wala ña nga cay am dara. Loolu lañ ciy dugg mooy ñuy wiccaxu.
Waaye am na ñoo xam ne naturellement Bamba, am na góor yoo xam ne naturellement bu ñu juddee Yàlla day def ci ñoom que dañuy nooyi.
Dañuy efféminé quoi.
Dañuy, voilà, dañuy efféminé.
Soo entraîné ceene yow.
Mais Ah.
Luy nooy.
Nooy.
Góor bu demee bañ naan góor gi góor laak jigéen laak ak nangam, na xoolaat boppam.
Na góor.
Góor bu ñu demee na góoree.
Yaa ngi dégg ba naan na góor.
Li ma la wax ba pare, boo leen fekkee du ñu fréquenté mukk nag ay seen moromi góor, jéeg ji rek la ñuy téye téye saak.
Dëgg la.